Tournée bi nga xamante ni le président Macky Sall mu ngi koy amal, tuddee ko tournée économique, di nax Sénégalais yi, alors que tournée boobu noonu, c'est une tournée politique. Ci campagne la nekk, parce que xam na ne élection fu mu nekk nii mënatu ko gagner. Wóolootul boppam, parce que xam na ne il n'est plus aimé par les Sénégalais, il n'est plus populaire. Moo tax muy forcer gars yi mi di ko gëmloo ne ko da ngaa war a def tournée nationale, tuddee ko tournée économique, parce que Sénégalais yi ñu ngi lay bëgg ba léegi. Te ñu koy wax loolu, seen intérêt personnel rek lañ topp, seen poste yi la ñuy préserver, privilège, avantage, loolu rek moo leen intéressé. C'est des pouvoiristes, gëmuñ dara. Mais Macky Sall xam na ne moom dafay nax boppam. Dafa war a sant Yàlla te xam ne nit dund na ba dee, mosul am teraanga bii nii moom mu am, parce que teraanga bii nii ñi koy am ci àdduna bariwul de. Président de la République, teraanga mënu ko gën a rëy. Yàlla tànn la ci 16 millions des Sénégalais, def le président de la République, ngay nommé à tous les postes civils et militaires, chef suprême des armées, di présider Conseil supérieur de la magistrature, accéder à la magistrature suprême, jox la palais, jox la avion, sa cortège bu rombee ñu wàcc tali bi abal la. Mais loolu lan moo ko gën a neex? Mais Macky Sall dafa mel ni moom du sant Yàlla. Loolu boo ko nekkoon un an rek laa la wax, dangaa war a sant Yàlla. Waaye Macky Sall santut Yàlla. Fu mu nekk ni dafa bëgg a forcer ne du bàyyi nguur gi, def fee bëgg a toog par force. Te loolu Sénégalais yi duñ ko nangu. Ba tax na bi mu demee Saint-Louis, am na benn xale bu taxaw ci seen balcon, yore benn pancarte, bind ci ne "Non au troisième mandat". Dégg naa ñu jàpp xale bi. Mais xale bi li mu bind noonu, loolu ci constitution bi la nekk. Loolu Sénégalais yi ñoo ko voté. Nul n'est au-dessus de la constitution. Constitution bi li ci nekk, Sénégalais yi ñoo ko voté par voie référendaire. Yow bi ngay ñëw, da nga ñëw fekk constitution bi ñu def ci ne kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat, ñu bloqué mandat bi ci deux. Nga gis ne Abdoulaye Wade dafa indiwaatoon coowu mandat bi, te moom moo ko voté lu woon 2001. Nga ne léegi yow da nga koy réviser waat, nga def révision constitutionnelle en mars 2016, nga préciser ne le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois, et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, ci article 27 de la constitution. Léegi nag yow jàpp nga ne nguur gi neex na, yàgg ñi nga àndal bëggu leen a bàyyi nguur gi, jàpp ne yéen yéen a gën Sénégalais yi, ba ne yéen yéen a fi war a toog ba faw. Mais loolu mënta nekk. Il faut qu'il y ait des alternances, il faut que mu am ay alternance. Waa PS ñoo fi nekkoon def fi 40 ans, alternance am en 2000, 2012 beneen alternance am, Abdoulaye Wade def 12 ans mu jeex, ñu fal la. Mais yow it bu jeexee da ngay xam ne jeex na. Mais àdduna léppay jeex, kullu man alayha fanin. Da ngay dund mu jeex wala nga dee mu jeex. Gis nga Macky Sall, santal Yàlla te bàyyi sa naxaate yi nii nga nekkee. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Sant gi ngay sant, sa bopp ngay sant, parce que Yàlla teral na la. Jàppal ne bii mooy sa deuxième et dernier mandat. Su jeexee, organiser des élections libres et transparentes. Képp ku Sénégalais yi fal, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo la fal. Waaye tournée yi ngay def, di jël li nga xamante ni moom mooy alalu Sénégalais yi di ko yàq, jël suñu ay oto di ci def carburant, di jël xaalis di jënd ay nit, di leen solal ay t-shirt, di leen fay ay 2000 francs ak 5000 francs pour ñu ñëw di feesal sa rassemblement yi, loolu amul benn njëriñ, yàq la. Te loolu taxul kenn votel sa gars yi. Xam naa ne sa gars yi ngay campagnal pour élection locale yi ak élection législative yi, pour bu nooyee nga bëgg a dem présenté wu ci élection présidentielle yi forcé par force. Loolu mënta nekk, président Macky Sall. Même boo tabaxoon ay immeuble diamant ak ay tali or, bii mooy sa deuxième et dernier mandat, jeex na. Da ngay def li nga man, keneen ñëw def lu mu man. Loolu mooy indi jàmm Sénégal. Leneen lu dul loolu, Sénégal jàmm du fa am, parce que Sénégalais yi nanguwuñ loolu. Ah, duñ nangu ngay éterniser ci pouvoir bi. Lu tax ngay éterniser ci pouvoir bi? Duñ nangu ngay jalgati constitution bi. Lan moo tax nga ñëw réviser waat constitution bi en 2016, force Sénégalais yi pour ñu voter oui? Pourtant tu étais de très bonne foi, nit ñi kontaan ci yow lool, ne da ngaa bëgg lu leer, te jaru ko woon sax, parce que mbir mi leeroon na ba pare, kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat. Nga ñëw defaat ci xaalis, yóbbu ñu référendum ba pare, bind ci sa livre ne yaa ngi ci sa premier mandat, yaa ngi ñaan Sénégalais yi pour ñu falaat la nga am deuxième et dernier mandat, ci sa livre Le Sénégal au cœur.
Ba pare nga toog ba jamono jii nii nga bëgg a yàq li nga waxoon, lu baax li nga defaroon yëpp nga bëgg kaa yàq ndax affaire nguur. Loolu jaru ko. Gis nga ñi la topp di la jaay nii naan la sénégalais yow lañ gëm, seen bopp rek lañ fi nekkal, gëmuñ dara, nguur lañ gëm. Ñooñ ñoo àndoon ak Abdou Diouf, Abdou Diouf daanu, ñu ñëw ànd ak Ablaye Wade, Ablaye Wade daanu, ñu ñëw jàmb la. Ñoo la doon xeex bi nga nekkee ak Ablaye Wade ba nga créé sa parti, dem à la conquête du pouvoir, sénégalais yi fal la. Xamal sa bopp, yenn yi nguur jaru ko, àdduna jarul yenn yi. Honorel sa bopp, nga génn par la grande porte moo gën. Sénégalais yi pareetuñ pour nit di fi forcer di fi def troisième mandat. Luñ mayul Ablaye Wade, kenn du la ko may. Ablaye Wade, il est aimé. Sénégalais yi dañ ko bëgg ba léegi, dañ ko bëgg te mayuñ ko loolu. Kon yow loolu duñ la ko may. Président de la République Macky Sall, préparer élection 2024, nga ut sa candidat, nga samp ko, moo gën nga nekk di taxawaalu ci dëkk bi, di gëmloo nit ñi na yow ci tournée économique nga nekk, fekk da ngay naxaate, di chantage nit ñi, di leen wan na yaa tabax ay pont, yaa tabax ay tali, yaa tabax ay hôpitaux, yaa tabax ay forage. Loolu chantage la, loolu sa devoir la. Kenn waru la cee gërëm, kenn waru la cee remercier, parce que dañ laa fal pour nga tabax ay tali, tabax ay infrastructure, hôpital, école, forage. Loolu moo taxoon ñu fal la, parce que sénégalais yi ñoo dajale seen xaalis, l'argent du contribuable lañ ko tuddee. Parce que kenn ku nekk da ngay teg cotisation la, kenn ku nekk da ngay jënd di fay TVA, da ngay liggéey ñiy jël impôt ci sa salaire, da ngay jënd marchandise ci biti ñëw dédouaner ko. Xaalis boobu lañ dajale créer état, jiital kenn, dénk ko état bi, ne ko yow yaay président de la république, fal ko mu légitime, ñu ne ko doxalal ak xaalis bii nii. Kon defe naa ne xaalis boobu ñu la jox ne la defaral ñu, soo ci defaree, mais waruñ laa gërëm, parce que ñun dañu laa jox suñu xaalis ne la defaral. Lu tax ñu lay gërëm? Yow kañ yaa ñu war a gërëm sax, parce que ñun ñoo la tànn, wóolu la ci 16 millions de sénégalais, teg la ne la jiital réew mi, te gënoo fay jàng kenn, gënoo fi kenn judd, mais yow yaa ñu war a sax gërëm, war ñoo remercier. Kon xaalis boobu suñu xaalis la, du xaalisu Macky Sall. Su ko defee daf ko war a def, waru ko def ba pare ñëw di leen chantage ne pour ngeen votel ko parce que lii moom moo ko fi defar. Loolu c'est son devoir. Yeewu leen, bu leen nangoo nekk bétail électoralu kenn. Président Macky Sall, jeexal nga, xamal ne jeexal nga, jeexal nga tàkk. Gëmal Yàlla. Nit da ngay sant Yàlla. La in shakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Ma yokkal la ci beneen, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Gëmal Yàlla, jeex na tàkk. Président Macky Sall, da ngay dem 2024, keneen ñëw toog.